Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ma jot, ma bëgg leen ko tegal. Après su ko defee ñu def ci ay jàngat. Nañ déglu bu baax nag, attentivement.
Dellu nañ ma nettali ni ma ku ñuy wax Mbargu Fay ca Louga ànd naa ci naari Mauritanie ñuy wër marché yi di jaay, di jaay, di jaay, ba mu dugg ci benn oto. Oto ba gëlëm. Mauritanie xam nga da nga daa daw ay 3000 kilomètres, 2000 kilomètres. Essence ba jeex na, pono ba toj. Naar bu xong ci la yow mu ne ko léegi daal benn solution fi am, nan lal tapis bi xaar dee. Amuñu ndox, amuñu essence, amuñu fii du yoon, kenn doon fenn. Si Mbargu Fay daal dina si yeblaat, bul yeble, bul yónnee, ñëwal fekk ma fii ma nekk. Fi ñu nee ñoom mu seen benn lumière buy ñëw. Mbargu ni naar bi: "Regardez la lumière." Mu ne ko: "Pousse-toi, yow xanaa da ngaa dof, fii ñu nekk du yoon du dara, nga naa ma xool lumière." Day may muy xool di xool di xool di xool ba yàgg, naar bi jóg ni ko: "Ah, léegi lumière bu baax." Waa ji ñëw ba freiné ci seeni temps ni leen: "Quel problème?" Mu ne ko: "Dañoo amul essence, suñu pono toj." Waa ji génne chariam bu 40 litres, solal leen, jël pono secours, dindi kiri jëm, monté leen, ni: "Suivez-moi, topp leen sama gannaaw." Ñuy daw di daw, fanaane daw bu bët set wicc ba ci 5 heures. Mu doon ni leen: "Yoon wi ma leen teg, su ngeen ko wàccu da ngeen àgg ci dëkk, waaye bu ngeen ko bàyyiwul léegi ngeen dee." Te nee na nit ku xong coy moo doon wax, te wolof yu weex tàll la doon wax ak ñoom, làkku leen naar, làkku leen ay français. Bi mu nee wëriñ, naar bi doon dawal oto bi ni ko: "Ça c'est la miracle." Mu ne ko: "Ah." Mu dem naar, mu ne ko: "Bu dee naar naar ni mu raciste, waxul français, waxul arabe, wax ak yow wolof yu set wicc." Mbar ko ne bi ma ñëwee, ma fekk Sëñ Ablaye ci jël suuf mu sóoru, ma ñëw di ko siyaare. Nee na bi ma agsee, mu ne waa ji: "Mbër gu dee ma woo fu jara woote avant mu koy wax dara, mbër gu dee ma woo ci lu ko jar." Ah, kon ñoom dama ànd ak ñoom, waaye gëm gi ñu leen war a gëm, ndax ndigal képp moo ñuy jariñ ci ñoom. Waaye benn kilifa goo xam ne doomi Sëñ Tuubaa la yu nit xam amul.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloo doo nettali bi. Li ci jiitu mooy nettali bi, su fekkee nii la demee, Yàlla xéewale la nga pan ci àll, mënoon faa loru, loru woo fa, am nit ku ñëw foofu noonu xettali la ci kàttanu Yàlla, nga jël mbir moomu noonu ne doomu aadama moom moo la ko defal, boo xamante ne fekkewu ko, yëgu ko. Lii mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Yéen bu sant dee am ak bu yéemu dee am, da ngeen war a yéemu ci Yàlla ba pare, sant Yàlla ba pare, soog a sant ki nga xamante moom moo leen solal carburant bi, monteel leen pneu secours. Te mbokk yi, gis nga nettali bu mel nii, mës naa ko fee dugal ci seen YouTube bu Daaru Sunna. Mu daloon kenn ci suñuy oustaz, mooy oustaz Ben Omar Dieng. Def naa ñëpp xam nañ ko. Nee na moom lu mel nii moo ko daloon, tukki woon ànd ak ay yenn nit, seen pneu secours yàqu, mu nekk xaaju guddi. Waaye kan moo leen xettali? Yàlla ci kàttanam ak benn homme de tenue boo xamante ni ñoom xamuñu ko, bu monté woon rek ñëw fekk leen ci àll ba ñëw. Te ñoom sax, ñoom la ñu def moom moo gën a am solo, mooy dañoo julli ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Kenn ci ñoom bi mu defee loolu, si kanam tuuti benn homme de tenue ñëw fa bu monté woon, monté leen pneu secours, jëli cric fële na nan la tudd këram, lépp defaral leen ba pare bàyyi leen ñu dem. Mbokk yi, waa lii nii lan nga ci war a def? Sant Yàlla, xam ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy xettali jaamam. Loolu dong la. Waaye lu mel ne lii vidéo bi di wax ni bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, ñaata ci ay nit ñoom ñoo nekk ci xat-xat yu gën a garaaw bii muy nettal ni Yàlla génne leen ci. Yonent Yàlla Ibrahim, fan la ko Yàlla muccalee? Ci biir safara. Yonent Yàlla Yunus, fan la ko Yàlla muccalee? Ci biir géej, ba pare nag jën wann ko, foofu la ko muccalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ay noonam la ko Yàlla muccalee. Yonent Yàlla Muusa, fan la ko Yàlla muccalee? Yàlla fu mu ko muccalee moom mooy fan? Mooy ci biir géej, Firawna di ko dàq. Kon Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy xettali jaamam. Lii xéewal bii nii da nga ko war a sante Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye la ngeen ci teg nee na sëriñ bi dafa wax ne deema woo fu jara woo. Nit ki foo ko woo fu mu nekkul ak fu mu yëgul, fu mu xamul, loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la, bokkaale Yàlla la. Ndax Yàlla nga war a woo, ndax Yàlla moom moo ne: wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib. Sama jaam ñi suñ ma la laajee anama, nee ne ku leen jege la, ujibu daawata daai ida daani, dinaa wuyu woote aji woote gi su ma woote, su ma woowee. Kon Yàlla subhaanahu wa taala la ñu war a woo ci ay njàqare, mi ngoo ko ñaan ko. Te tamit njàqare yooyu noonu ñu nekk, buñ ko teggilee, Yàlla subhaanahu wa taala lañ ci war a njëkk a sant. Ba pare nag sant bu fekkee dafa am benn sabab, mooy nit ki la jàppale ak yu demee noonu. Waaye nit si jëm boppam lu mu deful kenn du ko ci sant. Te sëriñ boobu ngeen di wax noonu defu ci dara, dara, dara defu ko ci, defu ko ci. Su leen ko gëmloowee tam loolu amul, loolu amul. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Vraiment genre nettali yi dafa bari. Lii moom moo tax sénégalais ak taalibe yu bari réer ci genre nettali yii nii nga xamante ne dañuy toog mag mu baax nee na ma, wala diw nee na ma, wala nangam wala nangam yu demee noonu yépp rek di màggal ay nit. Beneen bi mu ne doomu sëriñ bi kenn xamu leen ci doomu aadama. Lu tax kenn xamu leen te ñu nekk ay nit, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, kenn xamu leen? Beneen bi ne dañ leen war a gëm Yàlla ak yonentam rek lañ war a gëm ak ponki ngëm yi. Gëm sëriñ bokkul ci ponki ngëm Yàlla yi. Gëm sëriñ bokkul ci ponki ngëm Yàlla yi. Yàlla li mu wax ñu gëm ko moom mooy lan? Mooy ñu gëm ko moom, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm dogal bu neex, dogal bu naqari, gëm bés penc. Yooyu la Yàlla wax ñu gëm ko, yooyu ponk ngëm Yàlla yi. Boo fi wedde woon benn sëriñ tam dara du mujj fenn, ndax doo dugg ba biir bàmmeel kenn laaj la ko benn sëriñ, déedéet. Yàlla lam lay laaj moom mooy noonu nga taxawee woon ci diineem. Mi nga ko barakallahu fikum.